Gars yi, bal ba tàkkati na. Président Sonko moo ngi woon Guinée Conakry, dëbb na Guinée ba mu mokk rumbux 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 rumbux. Mu sell mi nee na, mu sell mi mooy wax de, nee na dañoo jël motuwaay yu mat sëkk ci Guinéen yi nekk Sénégal. Discours beddi woon tante dañ koy arrêté Sénégal, ndax Guinée ak Sénégal pays frère la. Nee na benn peuple la.
Naby Vision.
Te en plus mu sell mi nee na Sénégal, Guinéen bu bëgg a dëkk Sénégal mën nga dëkk Sénégal. Ah waa, ana Tahirou Sarr? Tahirou Sarr, foo nekk? Xanaa démb déggoo Sonko, doo génn. Te et puis mu sell mi nee na pépp politicien wala ay askan yuy jóg di beddi woon tante day am daan buy dal sa kaw. Ah, lii de neex na, lii moom aya bimbam satala kurus. Mu sell mi neewaat na, nee na dañuy gën di liggéey diggante Guinée ak Sénégal, lien yi gën di am seen diggante, comme ça jàmm ne ñooy. Waaye yéen, ana Tahirou Sarr? Lii yëpp Macky Sall moo ko fi andi. Macky Sall ak ay ñoñom ñoo fi andi ay discours beddi woon kante. Donc leer na, leer na, mu sell mi wax na. Wasalaam.
Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko mu ngi wéyal tournée bu muy def jamono ji ci sous-région bi. Xam ngeen ne dafa ciblé ñetti réew, muy Côte d'Ivoire, République de Guinée ak Sierra Leone. Donc ñëwoon naa wax leen li jot a xew ca Côte d'Ivoire. Damay def noonu ndax pour li concerner Guinée, muy Guinée Conakry. Bonjour à tous. Alors pour ñëw ci visite monsieur le Premier ministre, moom mu ngi yegg ci dimanche bi foofu ci Conakry. Bu mu yeggsee nag, teeru nañ ko avec les honneurs comme toujours, daal di koy organiser benn dîner de bienvenue. Voilà, donc foofu nag mu ngi wax ne kontaan na lool ci ñëw bu mu ñëw ci Guinée, ndaxte moom réewam la ñëw. Voilà, Sénégal ak Guinée benn la. Comme ni ko premier ministre Guinée waxee, Amadou Wuri Ba, nee na Sénégal ak Guinée ñoo bokk même histoire. Donc loolu la monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko dëggal, mu ne amul frontière entre Sénégal ak Guinée, moom gëmul loolu. Voilà, donc dafa ñëw pour ñu gën a dëgëral diggante bi, gën a mën a xool surtout ci wàllum nu ñuy développer suñu réew yi, nan la ñuy mottali wante ba nga xamante ne ni ndóol bi ñu nekk dañ ciy mën a génn. Moom loolu la gëm. Donc nee na Sénégal découvrir na gaz, am na gaz, wante tamit Guinée am na li nga xam ne moo di bauxite. Donc dañuy xool doole ñaari ressources yooyu noonu, nan lañ koy boolee ba mën a créer loo xamante ne day développer réew bu ci nekk ci ñoom ñaar. Voilà, donc moom monsieur le Premier ministre mu ngi ànd ak ñetti ministre: Abdourahmane Sarr, ministre économie, plan, coopération, Serigne Gueye Diop, ministre commerce ak industrie, ak docteur Fatou Diouf, muy ministre pêche, infrastructure maritime et portuaire. Monsieur le Premier ministre nag, bu mu xëyee ci lundi bi, dem na ànd ak délégation am, jàkkaarloo ak ki nga xam te moo di monsieur le Premier ministre de la République de Guinée ak tamit ay ministre am. Donc waxtaan nañu bu baax ci nan la ñu war a mën a def ba liggéey ensemble pour gën a mën a développer li nga xamante ne moo di réewu ku ci nekk. Voilà, ku nekk mën a gis sa bopp ci partenariat boobu. Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko moom nee na moom ñëwul pour defar relation bu am ba pare, déedéet, moom dafa ñëw pour ñu waxtaan ci yan yoon la ñu war a mën a jël ba nga xamante ne dañuy catapulter, comme ni mu koy waxee. Di ngeen dégg ñeneen kulunaa yi nar ko utiliser ne nan la mën a utiliser moo kii, je les vois déjà venir. Mais li mu wax, nee na moom assumé na ko. Donc dafa bëgg ñu jóge fii def boum, dem feneen, beneen niveau boo xamante ne vraiment de voilà, ñun li ñu nekk li moom dafa gëm ne ku ci nekk am nga loo xamante ne sa morom soxla na ko, te bu ñu boolee doole yooyu yëpp, additionné ko, Afrique dafay doon dara, dafay joxe dara. Te mu ngi koy commencer ci sous-région bi, maanaam ci Afrique sowu jant bi ba pare. Voilà, donc moom wax na ne Guinée, c'est chez moi. Voilà, donc nee na moom dafa ñëw ci réewam, ñëwul en tant que Sénégalais, ndax moom musul gëm ne ay frontières am na ci diggante Sénégal ak Guinée, ndax loolu ay frontières yoo xamante ne ñi ñu coloniser woon ñooñu ko imposer woon, wante nekkul loo xamante ne amoon na ci diggante population yi. Voilà, donc moom nee na dafa ñëw pour gën a dëgëral li nga xam ne moo di relation yi, ñu gën a def ay coopération économique, maanaam ci wàllum koom-koom surtout, ñu gën a xool nan lañ ci avancer, boole seeni doole, boole ressources yi nga xam ne am nañ ko, expérience yi yépp, su ko defee ñu mën a avancer. Moom monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko loolu la gëm. Bi ñu paree ndax dañoo def benn point de presse, jàkkaarloog presse bi, ku nekk wax et tout. Wante am na benn journaliste su RFI.
Fii Radio France Internationale bu ko posé benn question di ko wax ne waaw, foofu ci Guinée dañoo jàpp ay activiste ak tamit benn journaliste, ndax ñi nga xam te ñooy société civile interpellé nañ ko ci. Moom monsieur le premier ministre, moom lan la ci wax ak lan la leen di tontu? Moom nag ci tontoom nee na ko: ah, man tournée économique moo ma fi andi, maanaam ci wàllum koom-koom loolu laa fi ñëw pour waxtaanee fi, ñëw ma fi pour waxtaanee politique. Loolu benn la. Après mu ne réew bu nekk nag dangaa moom boppam. C'est pas parce que ñun dañoo am relation yu baax, relation de fraternité, xaritoo, ba nga xamante ne su ma ñëwee fii nii damay am audace, sañ-sañu ñëw naan leen doxalee leen nii wala bu leen doxalee nii. Loolu waa Guinée ñoo ko moom, seen état la, seen réew la. Donc man damay dëgg Yàlla par respect noppi ci loolu. Te même bu fekkonte ne am na sax lu ma ci jot a wax, du fii laay ñëw taxaw di ko fi wax. Xëy na su ma ko doon def it ci suuf laa koy def, wante duma ko wax en public. Moom loolu la tontu ki nga xamante ne mooy tubaab bi ko interpellé. Voilà, donc moom wax na ne Sénégal tamit am na ñeneen ñoo xamante ne jàppee nañ leen ay délit. Ñeneen ñi mën nañ koo politiser pour wax ne ay délit politique la et tout. Est-ce que Guinée dañuy ñëw Sénégal ne ñu waa ñi ngeen jàpp nii bàyyi leen leen, wala lu tax ngeen jàpp leen wala lii? Xam nga Guinée du ko def. Donc man tamit du ma ñëw fii nii di ko def. Donc Ousmane Sonko moom loolu la tontu ki nga xamante ne mooy journaliste bi ko interpellé. Beneen journaliste tamit daf ko interpellé ci li nga xamante ne mooy nee na yenn discours yu ay sénégalais di wax te du soriwul dara li nga xam ne moo di xénophobie, ndaxte dañuy wax ne yeneen étranger yi waruñoo dugg seen réew, wala sax dañoo gën a ciblé ñi nga xamante ne ñoo di guinéens yi et tout. Donc ki nga xamante ne moo di premier ministre Ousmane Sonko moom dafa wax ne réew mu nekk moom mooy réglementé nan lay gérer ay dugg yeeg génn yi ci territoire am. Donc jàpp ma ne question de sécurité la déjà, loolu benn la. Beneen bi tamit mooy ne man xam naa ne yow mii ma posé question bi, bu ñu seetee ba seet say maam ak yooyu, am nga maam bu nekk Sénégal wala bu nekk Mali wala bu nekk feneen ak feneen. Donc li nga xamante ne mooy discours yi nga xam ne mooy rejeter ñenn nit yi wala c'est xénophobe, maanaam dañuy rejeter yeneen ay xeet wala yeneen ay ñu jóge feneen ak yooyu, man loolu gëmuma ko, doxuma si. Sénégal dafa nekk réew mu démocratique boo xam ne nag am na liberté d'expression ak liberté d'association. Ku nekk war nga mën a wax li nga xamante ne loolu nga xalaat. Voilà, donc moom wax na ne mën naa leen daal assurer ne guinéens yi nga xam ne ñoo dëkk Sénégal, Sénégal seen réew la, te ñu ngi continuer di nekk fi nga xamante ne moo di seen réew, comme ni ay sénégalais nekkee fii jamono ji fii di Guinée, te ma daje ak ñoom, gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, te ñu ngi dund fii nii ci jàmm ak salaam. Justement, en parlant de daje bu mu daje ak sénégalais yi, ñoom nag sénégalais yi nekk foofu Guinée Conakry dañ ko wax seen ay doléances. Bokk na ci carte nationale d'identité yi ak tamit mbirum financement ak tamit logements sociaux yi, nan lañ leen di yombalee transfèrement wu ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi nga xam ne dañuy ñàkk seen bakkan foofu, ñu war leen a yóbbu Sénégal et tout. Formation des femmes ci li nga xam ne moo di mbirum transformation produits locaux ak tamit licence de pêche yi. Voilà, yooyu noonu yëpp daal interpellé nañ ci ki nga xamante ne moo di monsieur le premier ministre. Bokk na ci tamit école boo xamante ne école sénégalaise la boo xam ne dañu koy samp foofu noonu nga xamante ne moo di ci Conakry. Monsieur le premier ministre nee na leen en tout cas duñu mën a tabax ay école sénégalaise fépp foo xamante ne ay sénégalais dañ faa nekk, dina xaw a métti, wante nag dinañu ci waxtaan ak monsieur le ministre bi yore wàllum éducation nationale, ñu mun a xool nan lañ ciy def. Voilà, monsieur le premier ministre loolu la leen tontu. Bu mu paree ndax dem na gisi ji ki nga xamante ne moo di président de la République, son excellence général Mamadi Doumbouya, mu teeru ko, may ko ay cadeau et tout, kontaan lool. Passé nañu tuuti temps, waxtaan nañu. Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ndax bu mu paree jël na avion bi daal di dem fi nga xam te moo di ca Sierra Leone. Monsieur le vice-président Mohamed Juldeh Diallo moo ko teeru foofu noonu. Incha Allah ëllëg dinañ leen ñëwaatal ci visitu monsieur le premier ministre foofu ci Sierra Leone. Ba beneen yoon.